Ndeysaan, lan moo xew? Lan moo xew? Laa ilaha illallah. Réparé, lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew?
Waaw. Waaw, dafa jàpp benn baaraam bi damm ko.
Dafa damm baaraam.
Benn baaraam la jàpp damm ko, te loolu du yoon. Arbitre war nañu mën a xool loolu.
Mais baaraam
Jàpp benn baaraam, xam nga kenn xam ne du bëre. Jàpp jàmm ba jàmm xëcc ko ba mu damm, ñëpp xam ne li jaaduwul.
kan lañ jox victoire léegi?
Ba pare jox Ibo la, jox Ibo victoire, loolu moo dafa garaaw.
Laa ilaha illallah. Mais li doy na waar de. Tey règlement yi kenn xamul règlement lan la. Réparé ngi noonu. Lan moo xew? Mi ngi noonu ànd ak Marley. Marley, lu xew?
Waaw, nice, baaraam bi moo damm rek.
Kan moo damm baaraam bi?
Xam naa booy bi doo ko xëcc, yaa ma gën a xam. Mais noonu la mënoon demee.
Mais est-ce que loolu si bëre la bokk? Est-ce que loolu si bëre la bokk?
Waaw, non, xam nga rek, yaa ma gën a xam, noonu la mënoon demee.
Ndeysaan. Jaar naa la.
Delloo siyaar ñu jàmm baax a baax.
Maa yaa ngi ci jàmm. Tey Gris 2 doomu dàngu di bëre ma ñëw fekk laa arène nationale.
Waaw, Ndiaga Sarr, ginnaaw bu ñu nuyoo téléspectateurs yi lay seetaan yëpp, ah di nuyu mbokki làmb. Temps damaa xaw a gëj làmb, mais tey boo gisee tey làmb ji tey ñu ñëw fi, da di làmb amateur Gris 2 doomu Dangu, ñoom ñaar ku ne dafa xaw a gëj ci làmb ba pare, en plus seen contrat dafa xaw a yàgg. Tey boo xoolee tey doomu Dangu nu mu def stade bi nii tey, xam na tey Tëngéej dañoo mobiliser. Te damaa dégg lu dama see dégg information ñu ne Tëngéej dafa def, dañoo def 100% Tëngéej bi, Bargny bi lépp, moo tax tey ñu mobiliser lii tey. Boo seetloo tey doomu Dangu en même temps kii Gris 2 mobiliser na ay mbokkam, seesi nañ ko. Te daal lu ma la mën a xamal mooy lamb la tey day naqaree pronostiquer ko trop nag, parce que ku nekk dafa am fort. Ñëpp xam nañ ne doomu Dangu tey combat bi tey xeex kese la ci am, xaaj waa ji bëreeg moom daan ko. Waa ji tamit ñëpp xam nañ ne daw xeex bi jàpp ko bëreeg moom daan ko. Tey loolooy lamb ji, mais day naqaree pronostiquer ko trop.
Mais dafa am lu la bëgg a laaj. Fan yii passé Aziz Ndiaye am lu mu wax. Ne Modou Lo bu roi des arènes day jël combat royal def ko Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine. Yaakaar naa loolu boo ko déggee loo ci jàngat en tant qu'amateur.
Waaw, loolu dégg nañ ko. Bi ñu ko déggee tamit nit ñi si doon laaj sax, mais dafa moment boobu noonu mënuñu si woon a wax parce que maîtriser wuñu woon wax ji, déglu wuñ ko. D'après bi ñu ko dégloo nag, xam nañ tamit Aziz Ndiaye waxee na waxi man mënu ma comprendre daal, mais franchement parlant loolu mënul nekk ci làmb. Loolu bu nekkee day kon day roi des arènes dootul amati sens. Am na nag ñu ma dégg ñu ne loolu bu amee loolu roi des arènes waa Alburax la, mais bu départoon tuuti dinañ xam ne du waa Alburax, làmb lay laaj.
Est-ce que ñaari roi des arènes daa war a am ci làmb?
Loolu mënul am, loolu mënul am si làmb. Bu defee loolu rek mooy tuutil nañ ñëlee. Man si lu li may ñaan mu teg loolu ci suuf. Loolu bu jëmee kaw, maanaam moom dafa am na si làmb loo xamante ni nit ñi naw nañ ko ci làmb, bëgg ko ci làmb, bu mu yàq laaw, bu mu yàq loolu. Na bàyyi les combat la combat la. Bu combat bi jeexee, bu soxlaa combat Modou Lo mu dem jëli ko. Bàyyi
Mais est-ce que Siteu tamit li mu ko tontu noonu la ko war a tontu Siteu?
non si la boobu dégluwuma ko, malgré nag gis naa ko ci estat yi Thiatou Fora, mais ba léegi dégluwuma ko. Ñu
Siteu nee na ko li la bett mooy combat royal laay bëre te damay daan Modou Lo te du ko jàmm gën.
boo bëggee dégg-dégg nag, ñëpp xam nañ ne Aziz Ndiaye looloo ko naqari. Ñuy wax ak ñëpp dañ ko mënul wax rek, waaye ñëpp xam nañ ne ñoom lu ñu mënul am combat royal boobu moom moo waral mu dugal loolu foofu pour créer combat royal bi foofu. Mais pour man daal lamb du loolu. Lamb léegi nekk affaire bi nekkatul ay course, ay daxante si xaalis yi, du loolu. Naw nañ ko si lamb, naw nañ ko si, na respecté loolu rek. Wasalaam.
Ana jaajëfal borom petit noonu, borom jàmm gën, borom jeg saaw, borom ginnaaw raay yaa wóor champion maa lay ziar doomu ñaareel.
Aja jaajëf, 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 aja jaajëf, aja waaw.
Delloo ziar kere.
Mais ci loone ma ñëw fekk la arène nationale.
Gërëm Yàlla bu baax. Waaw bilaay bëgg làmb rek.
Lan moo leen di tey?
Non, tey dama ñëwoon rek ab pour seetaan làmb rek. Waaw, tey dama ñëw pour seetaan rek.
Mais ci loo nekk dégg naa taay sa yaram ñu ngi
Waaw, temps yi moom bëgg naa bëri lool. Barke Sëñ Bamba.
bëgg nga bëre.
Lool sax.
Kan nga bëgg a bëre?
Am na benn boy bu noonu jox yëmbal mais confirmé gul. Mais instant bii nii ku ñëw rek baax na. Na am licence rek. Waaw.
Maa duñ lay indi café ngay tànn ci wàcce bi
Non, du demee noonu. Man jàmbaar laa.
moo ko mu dëgër.
Caaroy laa dëkk, ginnaaw raay laa dëkk. Waaw, ragal maa ngi Lamsaar.
Yaa ngi kiri ba lam sa nga nekk.
Waaw. Waaw.
Ah, mais moom ay champion yoo fa nekk. Ah, la ilaha illallah.
Barke Sëñ Bamba.
Mais xale yi am na si ñoo xamante ni est-ce que du ma la jox papa bu ndaw bi daan Mass Bantamba?
Waaw, bu la neexee.
Mooy ba ñu doon bëre Mass Bantamba fan yi ma daan
Wala wooy ma ba Ada Fass numéro 2 bi daan bëre bi bërka daan sàng.
Ada Fass.
Waaw, bërka ko sam boy la. Waaw, mi bërka bëre bërka sàng.
Nga koy mais daa duma përga par affaire daa yi kenn xamul.
Waaw, loolu ma ci ne xeex bi ma ci neex, xeex bi moo ma ci neex.
Pare nga pour bëre moom.
Waaw, par naa billaay.
Ada Fass sori wu ma de, damay dem wax ko sa yóbbante de.
Waaw. Waaw, nee ko doom ñaaral nee na yow bo léwoon mu dëpp la. Maa ko mën fuuf, barke Sëñ Tuubaa.
Ada Fass numéro 2 yaa ngi ko xale boo xam ne bu seetaanee sa vidéo WhatsApp la lay fekk.
Maa ko mën fuuf. Du bëre du xeex.
Mais sa combat moom bu taxawoon lan nga ci nax?
Non, dañuy bëre ma daan ko. Dama koy duma, duma bëre ak moom.
Yaa wax loolu.
Wóor na Sëñ Tuubaa, dama koy duma.
Ak ci xeex.
Ada Fass numéro 2 buñ bëree ma duma ko.
Yaakaar waxal ak moom, mu ngi lay dégg.
Ada Fass numéro 2 jël sama avance. Barke Sëñ Tuuba ma duma la. Du ma bëree ak moom sax, maa ko dàq bëre bu aller ak retour. Waaw, day non day bandi bandi du bandi. Déedéet.
Dinaa la seet sa koñ waxtaan.
Lool waaw, ñëwal marché.
Wax nañ ma mbooloo muy topp sa ginnaaw ak mobilisation bi ngay def.
Waaw.
Bu ko defee ñu gën a gis sa bopp yaa promoteur yi nañ ñëw tëggal la, xale nga yaa ngi ci yoon bi te li la
Waa gis nga di profité na di ñaanal Pram 2 ndam li yàlla na ko jig. Mamaat beneen combat xam nga moo lool mooy suñu champion foofu marché. Di ñaanal Zambala 2 le 7 juillet incha allah dafa am combat. Yàlla ko suñu borom suturaal may ko ndam. Di ñaanal waa Lamsaar ñi fi am combat ñëpp. Di ñaanal xam nga borom dëkk bi Pongal mi. Yàlla ko suñu borom defal ndam diggante ak Modou Lo ñël roi des arènes. Di bëggee ñëpp xam nga.
kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi nuyu sama tons bu baax yow ñoo far bu ragal dara.